Diir bi mu fiy nekk daana tere lépp lu lislaam daan aaye. Bokk na ca daana tere naan sàngara. Naan sàngara dafa daan aaye, te terewu leen la gën a jafe, ndax naan sàngara moo gën a piir, waaye daf leen a tere bi gën a yomb, te mooy tux cigarette. Tux cigarette, nit ki bu ko tàmbalee rek mi ngi jaar ci buntu mbon.
Borom yàggal ko fi tam ànd ak wér si barke Serigne.
Sant nañ bu baax. Nekk ci turam ak santam, di ñaan soxna Saybata Aidara yàgg fi lool te wér, moog rakkam yi. Waaw, di kontaan lool ci bis bi, ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di jaajëfal tamit Yakhine TV bu baax a baax. Yàlla ñu julli ci jàmm te sunu borom nangul ñu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Soxna Saybata Aidara bintu Mouhamadou Abdoulahi Al Yakhine.
Lañu kontaane, moom la ñu bége, moo ñu yor, moo ñu yiir, moo ñu jàppale. Aidara Chérif, yàlla fi yàgg te wér.
Amiin, amiin. Ndeysaan, mbooloo mi gis nga kay si barke Cheikh.
تعالى القائد وأحذركم فيه وبعده بملازمة عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم وهو الجامع للسعادات، فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه، وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أخزى وأشاء.
قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. وقال الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول، عليه بآله وصحبه سلام معطي السول. وللذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكدر والضير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى، عليه بآله وصحبه سلام من جاد بالتقى. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه صوابا، فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والصواب. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز، فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة خاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم، اتق الله حيث كنت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منه توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريق والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق. Ci bis bu màgg bu am solo bi, muy bisub jaamu Yàlla, te di leen ndokkeel te di ñaan sunu Borom nangul leen te nangul ñu. Di jiital ci nuyoo bi, comme niñ ko daan defe rek, Sëriñ Abdul Karim Mbakke mi nga xam ni moo fi teewal ahlu Mbakke. Te Sëñ Moussa Ka danoon wax naan: bannu balla aqmaarun wal asiyaaxu anjumun wa ahmadukum samsun anaarat lana Tuuba. Kon ñu ngi jiital ci moom nuyoo bi, di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxob kilifa barab bi, muy soxna Saybata Aydara, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi te gunge ko ci liggéey bi ba ca kanam a kanam. Bu ko defee di nuyu ak a ziyaar mboolem kilifa yi fi nekk yépp, di nuyu soxna Ndey Mbàkke mi nga xam ne mi ngi ci biir barab bi, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax. Bu ko defee mu mel ni ñu ngi nuyu it ki nga xam ni mooy kilifa koñ bi ci wàllu aada, muy chef de quartier bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara te di ko ndokkeel te di ko ñaanal sunu Borom gën koo dëgëral ci yan bi nga xam ni moom la ko yan. Bu ko defee di ziyaara it mboolem kilifa yi nekk ci barab bi yépp. Bu ko defee nag mu mel ni tey bisub Tabaski la, liggéey yi dafa bari, moo tax dañuy tënk rek ngir njëkkante ak waxtu wi. Bu ko defee ñuy fàttalante, di fàttali sunu bopp ki nga xam ni moom la sunu Borom defoon mu nekkoon fii ci dëkk bi, mooy ci koñ bi sunu Borom defoon ab liggéeyam féete fii, te mooy Sëriñ Abdoulaye Yakhine mi nga xam ni daanaka ñu bari dañ koo umpale, te moo ne ñu ngi koy waxtaane, waaye mel na ni waxtaan yi yu ci bari daa mel ni dese naa jàll na mu war a jàlle.
Ndax 1943 ba 2025, loolu defe naa ay at yu baree bari la, yu baree baree bari waroon naa leer ci Sëriñ Abdullahi Yaqin. Bu ko defee nga xam ni Sëriñ Abdullahi Yaqin moomu dafa boole woon lu ñu tuddee alxaqiqatu al munawwara ak assariatu al mutahara. Mu mel ni dañoo fàtte côté sariya bi, daanaka di waxtaane côté xaqiqa bi rek, te xaqiqa bi ci boppam la sëriñ ba waxoon ca Masaalikul Jinaan. Léeg-léeg ñoom gaayu Yàlla yi, ñoom nitu Yàlla yi, léeg-léeg ñu wax wax ju rëy yoo xam ni ñoom dong ñoo koy dégg te ñoo ko mën a firi. Kon ñi nga xam ni seen dégg-dégg àggu fa, war nañoo gàttañ lu ci waxi gaa yu baax yooyu. Moom la sëriñ bi waxoon: kalaamuhum iza dahaaka ya baliidu fa qul kama qaala zaki Abdul Wadud. Dani seeni wax bu fekkee daf laa jommal, ndax léeg-léeg ñu wax wax ju rëy joo xam ni léeg-léeg ki koy dégg bu fa dégg-déggam àggut mën nga koo lor. Tey léeg-léeg ñu wax wax ju rëy joo xam ni bu fekkee dañ koy atte ci sariya rek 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 rek, su boobaa loxo dina dem gémmiñ te dara du ko fa yóbbu lu dul ak njommite. Moo tax sëriñ bi wax ni ñoom bu ñu waxee wax ju rëy, na nga wax la ka yewwu ko waxoon, te mooy Abdul Wadud. Lan la waxoon? Mooy kalaamal awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Waxi gaa yu baax yi mënuma koo dégg, ndax ñoom fa ñuy waxe ñoom la, ñoom ñoom lañu, waaye ñun tamit fi suñu dégg yam, ñun ñi tamit ñun lañu. Moo tax Sëñ Ablaye Yaqin nim fi dundee ba nim fi jógee nekkoon ci sariya ju mat sëkk. Sariya nag buñ ko waxee mooy ay ndigal ak i tere, ay ndigal ak i tere. Ndigal yi mooy yi sunu boroom digle te ab jaam war cee nekk, loola lañu Sëriñ Ablaye daan digal. Biñ ci mën a jël te mu kawe lool mooy ak julli. Julli lu Sëriñ Ablaye Yaqin fonkoon la, ba taxaan lii wane ak fonkeelam mooy barab bii ñu nekk, nee nañu moo ko rëddoon ci tànkam yu baax yooya. Kon loola day tegtale ni kon nekkul woon ci xaqiqa gi rek bàyyi sariya bi. Te sëriñ bi mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan, wax ni képp koo xam ni dafa boole fiq ak tasawuf, kooku mooy ki nga xam ni yeyoo na dëgg dëgg nag ñu topp ko. Kon julli moom fonkoon na ko lool, ba daan ci soññee, yamu ci utoon ay jumtukaay yoo xam ni saa yu waxtu jotee, jumtukaay yooyu mooy wane ni waxtu wi jot na. Bu ko defee képp koo xam ni yaa ngi ci ak ronam mu yilif la, daan nga taxaw ci ndigal loola, te mooy julli gi nga xam ni sunu boroom moo ko digle te yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko soññee. Nga xam ni demoon na ba utal ko ab yar boo xam ni yar bi dégg naa ndax julli ngeen la ko tuddee. Nga xam ni ku julliwul rek dana am nu muy jëflante ak yow. Waaye it digle lu baax loolu, nee nañu keroog bi muy jógee ñaxit di dem di seeti sëriñam boobu di maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na waa ñaxit ci boppam dañoo amoon ñewent ci jëmmam ji, am ak cofeel ci moom, bañoon mu jóge ca dëkk ba ngir dem, mu bàyyil leen fa turu Yàlla yoo xam ni moom la ñuy jëfandikoo, muy wirdul xaadir ak wirdul tijaan ak wirdul muridiya. Ñett yooyu la leen fa bàyyil, ni leen bu ngeen ci jàppee, bu ëllëgee yowmal qiyaam danañu tase Ca kanamu sunu borom subhanahu wa taala, tase ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee kon loola rek day tegtale ni kon ci sariya gu mat sëkk ci la nekkoon. Waaye it daan tere ab safaan, ab safaan lépp lu lislaam tere, xanaa ginnaaw bi mu fi jógee la loola bari ci aw ñoñam wala ci ak njabootam, waaye diir bi mu fi nekk daana tere lépp lu lislaam daan aaye. Bokk na ca daana tere naan sàngara. Naan sàngara dafa daan aaye, te terewu leen la gën a jafe, ndax naan sàngara moo gën a piir, waaye daf leen a tere di gën a yomb, te mooy tux cigarette. Tux cigarette, nit ki bu ko tàmbalee rek mi ngi jaar ci buntu mbon boo xam ne mën na koo yóbbu ci muy naan sàngara. Te moo ne naan sàngara googu sunu borom moo ko njëkk a aaye, waaye sëñ Ablaye feddali aayat sunu borom boobu, ndax sunu borom moo ni: yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Su ngeen bëggee texe, na ngeen wattandiku carte, wattandiku sàngara, wattandiku maanaam jëfi aada yooya muy ay tuur ak yu nduroog loolu, ndax loola kat dafa bokk ci mbiri seytaane. Na ngeen ko wattandiku. Su ngeen ko wattandikoo kat, mën naa am ëllëg ngeen texe ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala. Waaye bokkoon na ci tamit lim daan aaye mooy jël alali jàmbur, te mooy sàcc. Ba tax na aayewu ko directement, maanaam aayewut, maanaam yamut ci ñàkk jël alali jàmbur, waaye daf laa tere di gën a jafe, te mooy for alali jàmbur. Moom la la njëkk a tere. Kon ki la tere for alali jàmbur, nga xam ni bu ñëpp sukkandiku woon ci nim daan yare, ku réeral 200 boo ko toppaatee di nga ci jot. Nga xam ni sàcc googu moom alquran tamit moo ñu ko aaye, moo ñu ko aaye. Sëñ Ablaye daf ko gën a féddali, moom la waxoon alquran wax ñu: wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allah wallahu azizun hakim. Kon xam leen ni alquran dafa wax ni sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi, saa yuñ leen jàppee nañu dagg seen ñaari loxo. Kon loolu ba tey day wane ni sëñ Ablaye moom mi ngi ci li sunu borom subhanahu wa taala digle, waaye tamit lépp lu sunu borom doon aaye it, sëñ Ablaye moom mi ngi ko doon aaye. Waaye it bokkoon na ci daana aaye njaaloo. Njaaloo nag moom it terewul la gën a jafe, waaye la gën a yomb te war laa yóbbu ci njaaloo, loola la la tere, loola la tere, te mooy dugg ci néegu jigéen joo xam ni daganu la. Te alquran tere nañu ko, mooy azzaniyatu wazani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jaldatin wala taxuzkum bihima rafatun fi diinillahi in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir walyazhab azabahuma taifatun min almuminin. Kon mu mel ni kon sëñ Ablaye wàcc na, waaye ndax ñun ñi fi des, ndax ni ko war a jàllalee, ndax mi ngi jàll am déet? Ndax buñ demee ba toll ci 82 ans yoo xam ne ba fi sëñ Ablaye Yakhine jógee léegi war na koo toll, maanaam ay nit di taseeg yow di la laaj ndax sëñ Ablaye daan na julli, wala ndax daan na woor, wala ndax daan na jaamu Yàlla, wala ndax daan na def nangam. Kon dafa mel ni kon message bi war a àgg ci nit ñi, message boobu war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax. Mu mel ni dañoo gën, comme ni ma ko waxee woon, dañoo gën a sukkandiku ci wàllu alxaqiqa al munawwara, bañ a bàyyi fee as-sari'a al mutahhara bi nga xam ni moom la sëñ Ablaye daan dund. Te it bu fekkee alxaqiqa al mutahhara bi nga xam ni moom la sëñ Ablaye daan dund, xaqiqa moom daanaka lu ci bari ay karaama la. Te sëriñ bi waxoon na ni karamatul awliyaai an la yasiya fi zahirin wa batinin in usiya. Karaama yi nitu Yàlla maanaam mooy Bañ a mooy Yàlla. Maanaam nitug Yàlla boo leen gis mu bañ a mooy Yàlla rek, xam leen ni nitug Yàlla la. Ndax lépp loo xam ne nitug Yàlla mi ngi koy def ci kéemtaan, jàppal ni ku gëmut Yàlla mën na koo def ci jàjjub sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi waxoon na ni su ngeen gisee kuy dox ci ndox mi wala ngeen gis ko muy naaw ci jaww ji, xool leen nan la def ak sariya gi nga xam ni moom la sunu borom jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee mi ngi ci sariya googu, na ngeen ko topp te xam ni kii ku tegu ci yoon la, te ku ko topp mu teg la ci aw yoon. Te mbokk yi, dafa mel ni kat ay karaama bu fekkoon day tax a gëm, Firawna du wedd Yàlla. Ndax sunu borom waxoon na ni wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kaddaba wa aba. Sunu borom nee na wan naa moom Firawna, wan naa ko samay kéemtaan yépp, waaye ana lan la ko dolli? Mooy ak weddi Yàlla ak bañ sunu borom subhanahu wa taala. Waaye mu waxaat ci beneen saar: fa araahu al ayata al kubra fa kaddaba wa asa summa adbara yas'a fa xasara fa naada fa qaala ana rabbukum al a'la. Ana ca lan la ko yóbbu sax? Waaye daf ko yóbbu mu dem ba maanaam ak bañ ak fetteerlu ak rëy yóbbu ko ba mujj mu ni moom mooy Yàlla ji nga xam ni mooy Yàlla ji gën a mag. Kon mbokk yi, ñu xam ni kon Sëñ Ablaay ñaar yooyu yëpp la nekkoon, muy ci al xaqiqa al munawwara ak as sariya al mutahara. Kon mu mel ni kon ñi ngi guddal, waaye ñi ngi ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Kullu aamin wa antum bi xayr. Rabbana atina.
آمنا رسول الله آسامنا لا وسهلا لا إله إلا الله آمنا رسول الله آسامنا لا وسهلا لا إله إلا الله آمنا رسول الله آسامنا لا وسهلا لا إله إلا الله آمنا رسول الله آسامنا لا وسهلا لا إله إلا الله آمنا رسول الله آسامنا لا وسهلا لا إله إلا الله آمنا رسول الله.